Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop 2 dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu Yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustarchidine Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñu ngi fii si Thiaroye, ñu seet ki nga xam te ne moom mooy Boy Lo, borom Thiaroye, ah borom Thiaroye, borom Bawol, di ko nuyu bu baax a baax. Mu nekk xale boo xam te ne macha Allah, ko ni ma koy xale bu yaru, xale boo xam te ni mu ngi ci yoonam, borom 12 combats, 10 victoires, 2 matchs nuls. Gannaaw ci loolu mu nekk ñu am jëm nag ci benn journée boo xam te ne mooy journée Mbewaan Production. Loolu war a am la kañ la sax? Le 27 novembre octobre, ci diggante moom ak ki nga xamante ne moom mooy Reenu Guy. Reenu Guy nag nekk moom it xale boo xamante ne xale bu saf, xale boo xamante ne bu bëree mu neex, bu feccee mu neex. Kon li may wax rek, Mbewaan Production tëgg na combat boo xamante ni macha Allah, dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet ñuy suivre, après ñu waxtaan ak moom. Ñu ngi lay ziar, champion.
Waaw Fatma, auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Ginnaaw ban sant Yàlla rek, ñu seen suñu ñaari waajur. Waaw, di ñaan suñu papa fu mu tëdd gën fu mu jógee bu baax a baax a baax, di ko ñaan bi papa. Waaw, di ñaan suñu yaay, yaay bàyyi ko suñu kanam kanam, di ko ñaan bi yaay. Waaw, di ñaan sama tante, Yàlla bàyyi ko sama kanam kanam bu baax a baax, sama tante yëpp. Waaw, maa ngi ñaan bu baax a baax, di nuyu sama gaay yi ñëpp ñëpp ñu son ci combat bi, ñëpp ñëpp ku son ci combat bi rek maa ngi nuyu bu baax a baax a baax, di la ziare, di la wax masa coono quoi, di la xam ne taxawaay maa ngi koy gis bu baax a baax. Di ci des moom dimanche rek incha Allah ñun ñu leeral ko quoi. Maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, nuyu waa réew ma, waa Réfane, Toubatoul, Kër Samba, Jokaan, Mboubane Ndiaye, xam nga, Kombe, Nguy Jandiga, xam nga, waa Për Gin, waa Njarno, bàyyiwuma fenn quoi, xam nga. Di nuyu sama dëkk maam yi, waa Seew, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, xam nga, di nuyu waa Newraan, dëkk yi mu wër daal bàyyiwuma fépp fen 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 ñëpp maa ngi nuyu bu baax. Waa Ndourène maa ngi nuyu bu baax a baax, nuyu sama maam yi ne foofu bu baax, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax, nuyu sama bajan yëpp, sama bajan yëpp maa ngi nuyu bu baax, di leen siyaar, nuyu sama papa yëpp, sama papa yëpp maa ngi leen di siyaar bu baax, nuyu sama grand frère yi ku ci mel ni Dagaloo, Yaatu, Mbay, gaa yëpp maa ngi leen di nuyu, waa Kaolack ak woon gépp maa ngi nuyu bu baax, di leen siyaar. Jël nuyoo bi nekk loxo Cheikh Tidiane ak Fodé, mu jox ma gaa yëpp, waa Ari Jakarta yi ñëpp maa ngi nuyu bu baax, di leen siyaar bu baax, nuyu sama boy nekk foofu ñëpp, bàyyiwuma kenn daal. Maa ngi béggee sama gaa yi, nuyu waa Caare gi ma fekk sama sees, maa ngi nuyu waa Caare gépp, nuyu sama écrit Caare ndigal, nuyu sama entraîneur Tafatine Talla John, seen mbokk Grand Abdou Prani Sila, ñoom ñëpp maa ngi nuyu bu baax a baax. Aliou Ndoye di Espagne maa ngi nuyu, di mbëri Caare yëpp maa ngi nuyu waa di ñu jox seen nuyoo te su loxo qualifié mu jox ma gaa yëpp, maa ngi béggee ñëpp waaw.
Nuyoo bi am na solo, mais bala ñoo ñëw sa combat ak Reenu Guy, Boy Lo, lan mooy problème am? Ñu gis ni say combat du jege par rapport ak ñeneen ñi, donte def nga 12 combats, mais gis doon nañ gis Boy Lo boo xam te ni chaque jour saison bi dina ci bëri ay 3 combats, mais luy problème bi?
Non, problème dara, maa ngi bëre daaw deux combats laa bëre.
Combat nga bëri?
Daaw deux combats, combat bi sax daaw laa ko lekk itam.
Ah, combat bi daaw la woon.
Daaw quatre avance la am. Deux yi laa bëre, beneen bi am problème ma koy moroon, ma koy ñaanam tam mu gën a tane bu baax bu moroon. Léegi nag feex na bu baax, ma gis naa ko sax ndax nu ñaan mu tànn bu baax, mais tànn bu baax, ma koy ñaan mu gën a yokk quoi. Moom laa njëkkoon lekk avance am, nu dem ba ci ay 15 jours rek nu daa tawat, xam rek jaam pexe Yàlla dogalam. Mais dimanche bëri naa fi deux combats ak bii muy trois.
Quatre combats nga jël?
Décembre la waaw. Quatre combats la lekk daaw. Waaw, benn
Li ci ëpp ci lutte simple bi ba tey yaa ngi ciy compétir, di dem ciy dëkk. Loolu dafa mel ni ba tey lutte avec frappe ak lutte simple bi yëpp nga boole.
Non, man ñaari laa yor sant bi. Combat bi bu jàllee jàll bu soobee premier dimanche bi ci topp damay dem Dakar, damay dem àll bi. Waaw, man sax sama lam sax bu jàllee dimanche ba njëkk bu ci njëkk damay garwaat saako dem.
Daaw dégg naa ñam nga.
Daaw waaw. Daaw.
Dégg naa ay champion yu bari yoo xamante ne bëri nga ak ñoom.
Waaw, ñun chaque at nu bëri suñu biir, ndax ñun noo bokk géew bi quoi, mun noo moytu wante ñun ñëpp dañuy bëri. Sora bëri na waaw.
Ñaar ku ci daan?
No bëri na final, mu daan ma final, mais xaw naa diire waaw.
Xaw naa duré.
Waaw.
Junior.
Tony Sien bëri na, mu daan ma waaw.
Mais loolu dafa mel ni yaa ngi ciy tiré ay expérience.
Waaw, ndax ñun ay ndaanaan nan xam tey jii boo bëri Sera Malika, bëri Tony Senior, bëri yeneen ci ay am ngañ seen gars yi nga bëri ñoom ay xam ay caaka fay ñoom ay ñoom Libidor, ñoom da lay yokk xam-xam quoi. Ndax maanaam am na ñoo xam ne bu dee ay Tony ñoom mën ay mbër na, ay mbër na mën noo bëri ay Sera Malika, ay caaka fay ñooñu ñoo bu dee caaka fay ñun moo xam-xam bëri moo njëkk ci affaire yi quoi. Tey jii ñoom boo demee ba am accès bi di bëgg a dégg ñoom Doon tolloo ñoom doole wala nga ëpp leen doole sax, loolu moo lay may xam nga carrément amu fa war dem quoi. Billaahi, ndax ñoom dañuy yokk bu baax te bëri simple moo doon loo xam ne carrément li ma koy wax rek armée la quoi. Waaw, ñu militaire rek moo fa daje, boo militaire doo fa dem. Waaw, bëri simple moom moo gën a métti bëri doole foofu du moroom sax, ndax bokkul quoi. Da ngay def foo xam ne dafa xam kenn, da ngay reyante jaayante sa life pour gagner la fa nekk, te da nga koy def defaat ko, loolu du suñu problème, waaw.
Daaw yaa général yéen a daje final bi, suma juumu final bu neexoon la, bu kon li nga wax bu duré, mais final boobu pour yow lan moo la ci daan?
Non, bëre bëre rek, ndax bu bëree moom bëree nga da ngay bëre rek, si biir bëre la ma daan rek, ndax dañoo bëree mu def action, def na action bu koy wër ci ginnaaw, mais fi ma téyee sama loxo dafa ngem la rek, day dugg lemu, dugal naa sama loxo, xëcc naa ko mu rëbb, mais moo tourné wër ko wër, mën ma koo wër quoi, te sama loxo mënta génn, ci la ma jóg remplacé ma daan ma. Loolu dara bëri la rek, seen war na ma daan, war na ma daan, mën a daan sama doom day ñu war na ma daan quoi, ndax mooy bëri ñu bëre nu Yàlla dogal rek ñu nuy rampe ba fekk ko ci affaire yi, ah te affaire yi moom boor la, da ngay daan rek su ma daan la, te incha Allah ñun moom bu ñu daanee dañuy fayu ci kàttanu Yàlla. Xam nga kañ lay demee moom laa ma ngi dox rek dinañ ma sa fay de. Man ba ma daan itam damaa jóg de faxasu, xam ne carrément tey jii du sama bés rek, mais lu ko daan def naa ko quoi, waaw.
D'accord, léegi ñu ñëw ci li nga xam te moom mooy le 27 octobre, sa diggante ak ki nga xam te moom mooy Reenu Guy, ki nga jël xam nga ko?
Waaw, xam naa ko, yàgg naa ko seetaan de moom, yàgg naa ko seetaan de, comme yu bëri stade la ma fekk.
Moom Reenu Guy.
Tombé quoi, sunu boy di ci bëri mu ñëw seetaan stade. Waaw, seetaan naa ko, xam naa ko moom, wax dëgg Yàlla xam naa ko, xamulam quoi. Non, yow moom yeewu nañu moom, ñun moom bëri xeex yeewu ñu xeex moom bu ko bëggee ci moom lay des moom, wallaahi nasib.
Est-ce que mën nga encaissé ay coups?
Man du ma, man ma encaissé la, mais gars yi du ñëw maa dóor, gars yi ñëwoon maa dóor de, gars yi ñëwoon xaj sama mooy dóor, xaj ut la ma ci gars yi ñëwoon ko, gars yi dañuy bu ñu bëri man dañuy jënd glace de.
Adversaire bi tax kon mu ne yow doo gis ko?
Daa gis ku mos a dóor, mosu gis ku mos a dóor, xanaa gis ku dañ lay xaas ku nga gëm wala nga yow.
Da ngay gëm.
Laa ilaaha, man du ma wecc na xool na seetaan sama na dugg YouTube tapé sama commande ak junni xool. Barki say du naa ma wax vingt vingt di bagaar amu am ci lam juróom. Billahi danoo bagaar ba répété rek ne li mu am ci lam. Ah, kon man combat métti moom jaaxalu moom, yàgg naa ko bëre te xam naa combat bi moom du métti, day yem sama côté.
Combat bi ngeen day métti sa côté. Yow Reenu Guy mii nga xamante ne combat bii man bu ma dalee gis Reenu Guy ba tey, laa ilaaha illallaah, ni muy waajee combat bi.
Waaw, moom ma ngi wax rek, billahi saaga yàkkamte xeex la, saaga moom mag ñi dana ko yàkkamte xeex la, bés day ñëw ci bés yi te yàggatu soreetul de, incha Allah léegi mu taxali ko maag moom.
Da ngeen tàqali ko?
Billaahi wallaahi.
Ci bëre wala ci xeex?
Ci lépp moom mooy suwaa rek, man dama teg ñaari teg ko xaar moom lu mu par rek bu ñu fekk ko lu gën a tiir loolu. Non, bokkunu moom day wax rek naa damaa dem damaa compétir, mais yow mosoo gis vidéo ren guy si mbapat.
Ah, moom nee na moom daa compétir.
Ah, nee daa compétir, daa bëri mbapat, daa jëlee nag ma ko fu mosuma ah man de si di ñu bëri ci dëkk bi nii fii sa bon toxo gars yi dugal ko YouTube ba saxatee sa dugal ko, maa ngi gis ma man gisuma. Ah man de wax dëgg Yàlla seetaan gisuma si ay X9 daal, X9 waaw, da ko daal ndaanaan la kooku moom boo ne taj YouTube moom mbapatam lay njëkk a jox booy Malika noonu.
Mais moom doo gis mbapatam.
Wax wallaay lancé mbapatul.
Mais moom le fait que ci bëre bi dégg nañ ko mu ne ci cadre bëre, bu dee ci cadre bëre dàq koo bëre.
Ñëmatu bëri man ko ñëmatu bëri man ñëmatu xeex man.
Nga ne?
Billaay wallaay bokkunu sax bëre. Bëre bokkunu sax xeex bi kay dañoo nu xeex rek moom bëre mu mucc dugg booy bëri waxuma ko sax, man maa bëri moom dafa xeex moom. Waaw, man moom maay xeex moom.
Doomu daanu la wax.
Ah, bu tegee bu déglee boobu dama bu déglee boobu dañuy ñibbi de.
Ànd ak ay mbokkam.
Wallaay lancé bu dégg.
Jackson a koy indi.
Non, man Jackson la war a bëri moom, war maa bëri moom. Man Jackson la war a bëri.
Bii maa koy indi.
Bu lam waxee dëgg rek moom ko la war a bëri. Bëri ma ndaanaan xam nga ndaanaan la. Ñu la war a bëri mais du maag booy yi sax.
Mais le fait que moom gis nañ ko ci cadre bëre bi, cadre xeex yëpp ne moo ci favori, maa ko dàq bëre le jour ji di ngeen gis Boy Lo bu ma dàq, mais loolu nan nga koy dégg?
Waxkat la ko lu mu yéemu ma ci moom na préparé naa ko bu yàgg, wax na ma lépp, nee ma waxkat la, loolu bettu ma. Waxkat moom bu bëri moom da ngay noppi rek, da ngay bàyyi ba suba nga corrigé ko.
Da ko bëgg a corriger ci biir jour?
Billaay dinaa ko corrigé.
Ci xeex bi wala?
Bu xeexee ma corrigé ko, xeex corrigé bu bon. Bokku nu sax nu ma moom xeexat.
Ah, seetaan na combat bi passé.
Waaw, booy yu ndaw yoo nga teg moom, booy yu ndaw yi mu jàpp leen dóor, booy yu ndaw yooyu.
Kon da nga jàpp ne
Yow booy bu la jox nga dóor leen, booy mu dóor bu la jox nga dóor, booy tuuti lay jàpp leen dóor, ñoom lépp doole. Xam nga lam bu la jox sa morom da ngay def lu neex. Ma ngi soog am morom nag, bu joxee morom nag aca na ñëw.
Mi ngi soog am combat.
Parce que alxuraan mu ngi yow xam ngeen yéen sax xam ngeen ne ma ngi doog am combat yow.
Adversaire yi mu doon bëre ak yow, kon da ngaa jàpp ne dafa am différence.
Booy dama booy mu bëre wax nu wax dëgg Yàlla tax rek, booy mën na maa yëgal. Booy yow ku ma ci may tànk sama maa daan.
Jël na poids de.
Ah ñun moom dañuy dindi poids, ñun jël ni poids. Ñun dañuy dindi, ñun moom poids jaaxal ñun ay doomi ñaay nan.
Waaw.
Yàlla moo tax nga ne ñi mu doon bëre ak yow dafa am différence, da nga jàpp ni bëre yi du benn.
Ma ne sax bokkul. Yow ñi ma doon bëri ak man xam nga ne bokkul. Xam ngeen loolu sax. Yéen ñëpp lam Ndax gis nga adversaire, gis ma.
Lañ ko xamee.
Gis nga booy nu mbër mooy sut, mooy sut, mooy ëpp.
Soo ko yeb.
On daa soo am adversaire potentiel boo xam ne carrément mag am yombul ci lam. Adversaire bu mën a lépp, mën xeex, mën a bëre, am fit pale ci boor ci te ragaluma dara.
Moom daa nekk ragal.
Moom soo yoonee ci moom, man moom sa bopp laa xam.
Da nga jël avance am na.
Maa kam boo dee sama yoon ci moom, sama yoon ci ay lu mu mën ak lu mu mënut.
Sóoraale woo ko ci dara. Du ci bëre bi, du ci xeex.
Du ci bëre bi, du ci xeex bi, sóoraale ma ko ci dara. Man li may def rek laa gëm te li mu soobee Yàlla la ñu def si.
Arbitre sifflé, kuy diriger?
Non, fa laa koy fekk. Barke Rasulullah, fa laa koy fekk.
Moom mënoo ko def.
Ah, am na ko may xam damay gaay sax ay une minute ay kii du ma ko may dem seconde.
Arbitre sifflé nga def ci kaw.
Kii war su defaat may boo yéexee wax arrêt ba dal la ngay yëg ngay dégg.
Xàcc bi booy xàcc bi.
Bu yéexee, boo yéexee concentré la di nga gis, da ngay xeex, nga yëg saa wax ba da ngay yooxoo noonu, da ngay xeex, da ngay xeex, da nga yëg saa di yooxu de.
Mais yow lan nga ko dencal, yow loo ko dencal?
Non dara, non dara, adversaire ko adversaire yi, mais maanaam non lamb la rek. Damaa xam ne carrément sama lam fi mu war dem kii mu téye du ma fay quoi. Fi mu war dem bu dee kii laa ñëw di ko sóoraale si lam yow ma baax. Man li may xaar si lam daa bëri. Man damaa judd fekk ngeen ci kër gi, maanaam damaa war a def lu bëri ci lam. Barka alxuraan, lam na ci war a def lu bëree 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 bëri ba te foog dama koy def, incha Allah dama koy def. Waaw, te fa mu war a def nag, kon mu ñëwee ci kii di ko hésité ak ñi ma bëreel ñëpp, bëri ñu ko gën a dansé, ñëw ma ci moom di am lu may indi, bëri naa ñu ko gën a dansé.
Ñi nga bëree ñoo gën a dansé.
Waaye fop fop sax xam ngeen loolu sax bokkul sax. Ñu ko bëreel gën a ñu ma gën a dansé moom nag xam naa dafa bëgg tuuma waa géej waay la bëgg dindi, moo tax mu jël moom.
Waa géej waay man tuuma bàyyi say ngay def.
Waaw, boo bëggee tuuma mooy bëri naa fa trois, deux naa fa deux combats ba muy troisième bi si lépp lépp ci ren. Waaw, kenn bi mu laa nii benn ma ndam ci ko.
Bokkal la.
Maa X9 kii la, X9 la ak kii nii, ñoom ñëpp fa lañ dëkk. Ñaari combat yi mu jëlee, ñetti combat yi mu enchaîné fa la ñu bokk.
Combat bi revanche la.
Ah, ay revanche ko revanche, maa bëri kenn kenn ñëw jël revanche, mu ñëw revanche, ñetti revanche la. Ah, nan ko defee trouvé ñoom rek, mais du fi ngay prouvé de. Waaw, fii moom ku ñëw boo tegee sa bik day xoosu, doo bin.
Kon donc am na combat.
Waaw, bi ma la gën a xam ne comme am na combat sax, moom xam naa am na combat, moom man xam naa am naa combat, moom xam naa am na combat. Ndax xam naa am na adversaire bu yeb mu yekkale fenn rek.
Mais mën nga koo def prib dib sérieux.
Mën naa ko lekk sax. Billaahi, mën naa ko def lu gën a gaañ ñaaw ñaaw loolu. Bokkunu sax moom, kooku bokkunu bu ar suri xam ne bokkunu de. Man daal lu mu wax daal ne daa mën a xeex. Su boobaa ñu trace xeex bi.
Xeex bi daal nga bëgg daal.
Ah, su ma xeextu moom ban xaj tët génn tët xam amul la gënal de.
Nga boo tudd.
Xeex moom ba xaj tët génn tët amul ma gënal.
Ko ko dóor tëdd.
Dóor.
Dina ko nangu.
Ah, sama borom góor kay xanaa bu la dóor si di nga fayu. Sama borom góor bu la dóor si doo fayu.
Kon tàcc tàcc yi daal fu ne la jëlee.
Lam man d'accord ma ci ay lam ay wor la ak yii de, déedéet.
Est-ce que nekkul nag da wax dëgg Yàlla ni ngay waxee da ngay def bataille psychologique rek, mais ki ngay bëreel ndaanaan la de.
Waaw, xam ma xamaa ma damay di sàtt rek, mais xamuma ma quoi. Man maa dëgër bopp, man lu ma tax ma koy demee bu soobee Yàlla ma xanaa wér gi ma ko may.
VAR dina amaat de.
Acca nan dem VAR.
Li nga wax yëpp.
Li ma la wax nii si du deñ moom bu ñëwee dëgg moom xeex bi dama xam na moom arbitre na far ma uti ko mu yooru. Waaw, bu yooroo moom nu mbapat, mais bu warut xeex bi man naan lu ko bet lu ko métti.
Sa kanam cicatrice dafa mel ni yaa ngi jàng xeex de.
Non, man xeex moom dama kaa juddwaale, man jànguma xeex, xeex moom su ma kaa deñ. Waaw, ñun Bawol lan dëkk, moo tax dañuy yeewi xeex, tëdd di xeex, gon di xeex, ndax ba foofu boo ragal doo fa dox, gars yi dañ lay kàddu néewal doole. Kon mu xeex moom garaawut, mu xeex garaawut. Xeex mbét bi gars yi xeex ci la ñu ngi ci gañ ak moom, ragal nu dara. Moom xeex bi daal moom si moom lay dese, moom daal mooy suwa bu bëggee xeex bi ñëw mu xeex, su bëggee bëre bi tam moom jël bi gën a gaaw rek bu soobee Yàlla, waaw.
Tey li nga xam te moom mooy promoteur mu nekk xale boo xam te ne macha Allah gis nañ ko dafay bay waaram, yor kantinam bu boo xamante ni macha Allah di ci liggéey ba pare retourné waat pour investir ci làmb, surtout yéen booy yi nga xamante ni tey bëgg na leen fil mu nekk seen grand combat bi mooy sa ñaata grand combat?
Sama deuxième grand combat, waaw.
Tey lan nga wax ki nga xamante ne moom mooy Ibra Diouf di Mbewaan Production?
Waaw, Ibra Diouf waaw, xam nga bool bool rek daa dul batu ci ndaala rek. Xëy na man mbokkum la, xam nga Mbeewaan nag réew maa moom sorewul sorewul quoi. Dëgg ma nga jóge réew ma dem Mbeewaan, ndekkee Mbeewaan, yendo fa añ fa ba ngoon jot nga fanaan la réew ma.
Yéen a bokk.
Mor waaw, maam Mor Kanka ay torom pour gaa yëpp na bokk fu mu dëkk, Njaaxum Mor Séeréer, ñun ñëpp na bokk fu mu dëkk de. Te ñun moom dana bokk loo xam ne mën na koo séddoo quoi, xam nga bokk benn dëkk moom leneen la. Kon xam nga gaa yooyu dana leen ñaanal ñun ñëpp ku ne xam nga Mor Kanka nu ko ñaanal tam combat bi Yàlla may ko ndam bu baax a baax. Waaw yow bu baax, Mor day daan Jóob du morom Jóob sax.
Waaw, nu ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax, mu am ndam. Gars yi daal ku ci am combat dëkk Bawol itam lay ñaanal ndam de. Ñun moom Bawol Bawol ñoom ragal ñu côté boobu moom suñu bopp, waaw.
Supporter, ndax tamit ku ne làmb ne mobilisation, te gis nañ léegi mobilisation dafa am solo, te ki ngay bëreel dafa jege arène nationale, ki ngay bëreel dafay mobiliser, macha Allah.
No ki bëri mu yéem moom, ki bëri yéem ma ci mobilisation, kooku moom idif lu jaaxal gars yi. Waaw, kooku naa ma si gis su yéem nit ñi.
Waaw, bi passé mobilisation bi.
Bi baax maa ngi stade de. Loolu dina fa yéene daa daan rek, boo daanee stade ñëppay jóg, ñëppay yooxoondoo, ñi nga indi ñi nga indi ñëppay jóg. Stade moom boo daanee ki nga indi wut rek, ki nga indi rek, ñëpp ñu jël bu rafet rek wala mu rëy, ñëppay jóg. Waaw, dina wax nu waaj rek, noo ngi waaj sax, mais nu gën a waaj, maanaam stade bi moom Bawol Bawol la yeeku moom. Promoteur bi Bawol la dëkk, mbëri bëree gannaaw ko mooy Bawol la dëkk, mbëri ndaw yi yëpp Bawol la dëkk. Kon dama war sax Bawol Bawol la fa war a saf sap. Waaw, na gars yi ñëw waaj en masse, xam nga, dajaloo jël bee yëpp, ñu jëlal ma bee yi, ma jox ko booy préparé dem stade dimanche, Yàlla may ma ndam incha allahu rabi, waaw.
Gis nga bala ma tàggoo tàggu bu dul tàqalew ak yow, fan yi affaire CNG yi bari na coow, mais tey nan nga ko gisee?
Waaye sama papa na ko jox affaire bi mu téye ko, Malick. Ah, Malick gay gaayen loolu moom bu gaa yi wax woon sax ñu moom ba gaa yi naa CNG bi jeex naa jeexul, man laa jël sama affaire tege nee na Malick Ngom la, ndax Malick daa jafe ci amul ci lam.
Jaboote ñëpp.
Amul ci lam. Billaay wallaay, man instant bi nii léegi nii su ma defoon dara léegi mu woo ma téléphone léegi dama fiis nangam nangam nangam, te Malick am day dox ci yoo xam ne carrément non, Malick ba benn affaire la. Ndax xam nga la tey jii man du bëri naa stade sama ko booy Malick boobu bëri na stade, am coow arbitre yi, coow yu métti ci arbitre ci géew bi. Bi ko bi jeexee tax avertissement yi ma jox dama ci d'accord, ma coow arbitre yi foofu maa waxaate na foofu ay kàddu sama bu ñëwee man dama mujj na cel bi may wax ak arbitre wax bu mu ñëwee na booyloo damaa noppi. Amaa kaa moom man maa jàkkaar moom di wax moom damaa noppi, mu wax man ba ma ñibbisee damaa woo téléphone ma mbër naa ma sama combat mbapat mi itam ba ma demee ma Franc itam ma demee bëri Franc, gars yi am lu mu def ci biir géew bi, arbitre am lu mu def, sama booy wàcc ci géew bi itam daa damaa xëj ba ñëwati mu ne ma sa booy lu may def expliqué yow lay yàqal nii peut-être xam nga rek. Tey jii man ko am loolu lu baax loolu may def ci mbër yi di leen toppatoo di xool ci loo nekk, bu la joxee avance boo xam ne sa arrangé la sax danaa la carrément lii bu la arrangé bul dugg ndax lam dafa métti. Man moom dañuy waxtaan lu bëree bëri bëri, maa moom sama papa la, sama xarit la, sama waay la, kooku man dama koy ñaanal jàmm rek. CNG bi moom man ma mbër yëpp du men donc nag mbër yëpp a ko wax te li ñëpp wax mooy dëgg moom. Ñëpp nee na Malick Ngom, kon Malick Ngom moo fi nekk. Ah man de sama bu dee wote la kenn ma fa jiitu, Malick Ngom rek. Ñun mbër yëpp Malick Ngom na àndal, mën na ko yor quoi. Waaw, xam naa di woo nag waa Bawolaat ci combat bu baax a baax. Waaw, di waar sama papa Père Mansour, maa ngi koy waar ci combat bu baax a baax a baax. Sama papa Alsaan maa ngi di woo ñu jàpp si combat bu baax a baax. Xam nga di woo képp kuy béggee Boylo, maa ngi woo ñu jàpp si combat bi. Di wax daggaloo mu jàpp si combat bu baax a baax a baax. Di wax sama grand frère yi ñëpp ñu jàpp si combat bi. Iba Dieng maa ngi koy waar mu jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Mortala Jubo maa leen di woo ngeen ñu jàpp si combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Nuyu Pape Sala, nuyu Xaadim Ndour, sama gaay yëpp, nuyu sama doom day Pape, fu ñuy dem nooy an, maa ngi koy nuyu bu baax a baax ba mu ciy jàpp bu baax. Di nuyu sama grand, sama papa Mbaye Diouf, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu sama papa Zallo, papa Père Bada John, maa ngi nuyu bu baax. Dafa ama bu saam itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga di woo Baye Ndiaye borom cinéma itam muy jàpp si affaire yi bu baax a baax a baax. Baye Ndiaye bii yi instant bii ñëw na te gars yi jëndaguñ ko, dama bëgg nga jaay jël nga jox ma bolok yi nga ma jox gars yi. Xam nga gars yi jënd ko ndax booy man telem esat képp ku jàpp si suma ko su tooma itam aw ma fayam. Su tooma ma ngi son ci affaire yi trop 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 trop, kenn amul fayam. Sama ko su tooma per gumbalaa itam aw ma fayam, mooy itam ma ngi son ci affaire yi trop trop. Képp ku son ci affaire yi maa ngi sant bu baax a baax, ndax ku su tooma yor na saalam, ma ngi ciy daj ay coono yu méttee méttee. Te ñun xool mbër yi am nañ xaalis bu fayee, amul xaalis, boo ñëwee dalay entraîné préparé la ba nga dem am ndam. Yow yaay xool loo xam ne tey yow du yaatu na nga dem wax ak moom. Kon noo koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko bëri caare yëpp ci combat bi ñooy may contact ñëpp. Maa ngi sant bu baax a baax di leen gërëm, sama bëri sant sama doom day, sama xarit, sama rek Faada, maa ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaanal jàmm, ndax am na mu ngi ci taxaw bu baax. Di wax sama fan si club yëpp, jigéen ñi di jël nuyoo bi tuddee si loxo Jeena mu jox ko gaa yëpp, ma mu jox ko jigéen ñëpp, ne leen mbër seen mbër mu ngi préparé, nañu jàpp si affaire bu baax. Góor ñi itam maa ngi nuyu sama grand frère Aliou Ngom Ndiaye, loolu ñu jàpp ci affaire bu baax a baax a baax. Leer seen waa croisement Cambérène maa ngi di waar bu baax a baax, ñu jàpp si 200% Bawol bi, maa ngi di woo bu baax a baax a baax ba jël affaire bi tuuti loxo bul xarit mu wax gaa yëpp ñu jàpp ci affaire bu baax. Croisement Ngoundiane gi itam bàyyiwuma kenn, leer seen laat sita, xam nga Serigne Diong, kon ni ma ko waxee rek gaa yëpp maa Moussa Aral maa ngi di bégg ñoom ñëpp ñu jàpp ci affaire bi bu baax a baax a baax. Di wax sama maire ko ñu toog añ bi, ndax maire yi ama seen fay quoi, muy bëri itam dañuy son mbana yeeg di ci def affaire yëpp nu ko uti te bu mu paree du ma ci laaj dara. Kon ñooñu maa ngi sant bu baax, di sant sama tante, sama mère Jooja, te sama mère koñ yi, mère Xuja, Mim Ndiaye, Yaa joor sama yaay Fatou Seye, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, aw ma fay boobu, mais mère bu baax la ci man, ku may toppatoo la. Maa ngi koy sant bu baax a baax, di ñaanal sama yaay bu baax mu gudd fan. Man sama yaay rek su ma ko teralee ci affaire bi bu neexee, man moom lam ji mën na faa yem. Man sama mère laa bëgg a teral, jubóo ko màkk aca di nuyuwaat sama gaay yëpp daal, sama gaay yi daal, képp ku sot ci Boy Lo rek maa ngi nuyu. Fatou, maa ngi ziar yow tam bu baax. Waaw, da xam ne yow tam danoo bëgg loo xam ne mënu koo séddoo en tant que taalibe Seex moom, yow moom loo bëgg rek yàlla na jàmm. Noonu nuyu bu baax a baax nag, di nuyu suñu booy ceeb xonk, booy yëpp maa ngi di bégg itam, di leen ñaanal jàmm, di wax ceeb xonk itam gars yi ñëw seet si ko, jox ko avance mu bëre. Waaw, bëgg naa mu bëre quoi, sama booy la quoi. Nuyu sama gars yëpp, képp ku son ci affaire yi daal, moo leen di woo ci combat bi, ñëpp ñëpp jëw jàpp si bu baax a baax a baax, ndax soxla ci jàppale bu baax. Instant affaire yaa ma gën a xam fi mu toll nii, lam ji fii lay mitee, gars yi ñëw jàpp ci affaire yi, mu motali affaire yi, door ko mu jël. Nuyu sama rek yëpp nag. Waaw, nuyu Mbaye sama rek, Pape Mbaye, Youssou, Serigne Ndiaye, xam nga booy yëpp maa leen di bégg daal, di leen ñaanal jàmm tam ñoom ñëpp. Waaw, di nuyu safari cak-cak yi nag, di woo ñëpp di ñëw ci en masse. Aada bi taxoon fii léegi maa ngi koy béggee safari cak-cak yi yëpp maa leen di woo, safari kalandoo yi itam bàyyiwuma kenn, safari camion yi moom laa bëgg indi camion yi ñoom ñëpp ñu ñëw itam. Lam bi daa war a neex te incha allahu rabbi dina neex. Maa ngi nuyu ñëpp daal, maa ngi ziar bu baax, di nuyu sa cameraman bi itam, di ko ñaanal jàmm, di nuyu ñëpp. Yàlla Sénégal yàlla fi jàmm yàgg daal, incha allah, amiin.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop 2 tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.